Sama gars yi, comme ni ngeen ko taamoo di leen ko defalee saa su nekk fii si RSTV, seen émission bi nga xamante ne mooy Tracé Temps bi. Tey nag ñu ñëw si bés bi nga xamante ne bés bu rëy la, mooy wàllu amu mbëggeel, muy bésu Saint-Valentin. Mën naa ne tey jii lañ ñëw ak yéen quoi. Tey nag ñu fekk suñu yaay booy ji. Yaay booy, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm ba?
Maa ngi si jàmm.
Tey bëgg nañ xam noo waajalee Saint-Valentin bi, bésu mbëggeel. Yéen xanaa monsieur lu mu bon bon tey am na noo waajalee Saint-Valentin, am na noo ko nar a waajalee ak moom?
Waaw, waaj bu simple rek. Waaw, ndax chaque jour Saint-Valentin la, def ba mu baax. Waaw, chaque jour Valentin la.
Tey noo ko waajalee ak monsieur, ak tey fan nga nar a dem ak noo ko nar a dundee tey?
Non, lépp surprise lay doon, waa.
Mais ba cadeau bi ñëw na?
Cadeau bi, waa.
Cadeau bi lu mu doon?
Ah, cadeau bi surprise la. Waaw, lépp surprise la.
Daal guddi daal il faut mu jot.
Waaw, foog guddi jot. Waaw, incha Allah.
Nan nga ko gisee, nan nga gisee bés bi tey jii nii, client yi ba ñu ngi ñëw?
Waa, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Alhamdulilah daal, sant Yàlla. Waaw, Yàlla baax na.
Kon daal tey daal du yomb daal ci bés bi.
Ah, gëwuma ko, mais chaque jour ñun dañuy Saint-Valentin. Waaw.
Waaw, moom nee na moom chaque jour daf koy dund, day dund Saint-Valentin bi. Ñu dem xool ji keneen. Ah, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Sant Yàlla.
Nan nga nar a dundee tey bésu Saint-Valentin bi?
Comme ni ñu koy dundee chaque jour rek. Dund mbëggeel gi chaque jour, chaque jour ñu juddee moom. Ñi ñaa ngi bëggante, si mbëggeel lañ juddoo, si lañ màggee, kon daal mbëggeel chaque jour la daal pour man. Waaw.
Tey foo ko nar a passé?
Ah, fu neex rek, fu ñu sentir rek tey. Waaw.
Mën nañ xam turu monsieur?
Ah non, dañ koy leb. Jarul wax, waaw.
Ah, yow est-ce que fidèle nga sax yow?
Man rek. Ah, sa jëkkër doo fidèle si moom?
Ah, da nga am jëkkër?
Am jëkkër.
Ah, ok. Ba tax na daal bëggoon naa xam tey jii daal nan ngeen gisee marché bi ak clients yi ak ni ñuy dundee fête bi tey jii.
Ah, clients yi ñu ngi ñëw, ñu ngi jënd di préparer comme d'habitude rek daal.
J'espère que sa cadeau ñëw na.
Ñëw na bu yàgg sax.
Baa yow joxe nga cadeau?
Pare na, yàgg na.
Waaw, moo tam daa bëgg ko rek mu bëgg la. Waaw, ñaari bëggante la. Affaire yi moom day bëgg nga bëgg rek, bu ko defee ànd bi Yàlla gën koo taxawal quoi. Waaw, bu ko defee ah ñu kontaan feete suñu fête quoi. Waaw, defar ba mu baax rek.
Fan ngeen nar a dem tey jii nii guddik tey?
Tey jii, ah, fu mu suwaa rek, moom mooy suwaa moom, lu mu suwaa rek fekk si naa ko ci quoi. Lu mu suwaa rek baax na. Waaw, moom na suwaa rek, fu mu suwaa rek garaawut, mën naa ko fekk si.
Bëggoon nañ xam aussi tamit ba sa cadeau ñëw na. Ba cadeau bi ñëw na?
Waaw, non, garaawul, loolu moom du problème. Waaw, du problème.
Ba yow joxe nga cadeau?
Non, loolu problème yàgg na. Saa bu ma xëyee cadeau laa koy jox. Saa bu ma xëyee cadeau laa koy jox.
Sama gars yi, yéen a ko déggandoo. Saa yi nee na moom chaque jour bu xëyee day joxe cadeau, moom chaque jour Dieu fait day joxe cadeau. Kon cela veut dire que moom li mu yor wóor na te assuré na. Waaw, kon Saint bonne Saint-Valentin boog. Merci beaucoup. Ñëwaat fii nga xamante ne ni mën naa ne lépp si biir Tëngéej la nekk. Gis ngeen boutique bu yaaññi bii nii, si biir Tëngéej la nekk. Fii nag xale yi ñu ngi fi ñëw di jënd si seeni cadeau Saint-Valentin boobu di dugg ak génn. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ay jàmm ba?
Maa ngi ci jàmm kay.
Waaw, bëggoon nañ xam tey jii nan nga nar a dundee sa jour Saint-Valentin tey.
Non, sama Saint-Valentin, sama alaaji nekku fi, mi ngi extérieur, dama koy simple rek, waaw.
Kon daal moom daal yéen a ngi dund amour à distance daal ngeen di dund yéen ñaar.
Ah, suñu amour moom, ah waaw, parce que man maa ngi koy dégg tous les jours, maa ngi koy dégg. Waaw, sama Saint-Valentin dama ko fas yéene def ko ak sama yaay. Waaw, parce que Waaw, ak sama yaay, sama papa, parce que man mënu ma ko fay, parce que ñoo ma yor, waa.
moom daal yéen a ko nar a passé. Waaw, kon baax na, yéen a ko dégg noonu. Ah, nee na moom monsieur mu ngi dafa ko sori. Kon moom Saint-Valentin tey jii moom famille la koy paaseel. Cheikh bi, naka mu?
Alhamdulilah, oui, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm baax?
Oui, maa ngi si jàmm baax.
Bëgg nañ xam tey sa Saint-Valentin nan nga ko nar a dundee ak madame.
Waaye bokkul rek, comme tout le monde, ni ko ñëpp di passé noonu lañ ko fas yéene passé. Waaw, parce que nu ngi koy wax sax, ñun tous les jours dañ koy dund. Voilà, parce que loolu kese lañ fa wax ñoom te si la bokk aussi, c'est la vie quoi.
Mais ba clients yi ñu ngi ñëw di jënd see rek seen i astuce ak seen i bagage pour préparer fête bi?
Waaw, effectivement, ñu ngi ñëw nag, ñu ngi ñëw, ñu ngi leen gis ndànk-ndànk, mais xam naa soir bi lay gën a jax quoi, incha Allah.
Mais j'espère que cadeau bi ñëw na.
Non, pas encore, pas encore, peut-être dina ñëw si kanam.
Ba yow joxe nga cadeau?
Non, dama koy defee, incha Allah, dama koy def parce que lu war la quoi, parce que dañ ne bés bi ku nekk da nga war a joxante cadeau quoi, nga jox ko mu jox la, parce que bés bi moo ko laaj. Comme tous les jours dañ koy def parfois. Voilà, kon nag bés bu ñëwee dañ koy gën a dooleel. Voilà, loolu moo tax.
Xam turu madame?
Waaw, madame Gaye la rek, madame Gaye la rek. Waaw, madame Gaye boo ko doon fekkoon fii lay gën a jaar yoon quoi, voilà.
Ni ko déggandoo, ah, moom nee na moom madame Gaye la, madame Gaye. Kon cadeau bi na gaaw ñëw, ah, monsieur Gaye mu ngi xaar cadeau bi.
Waaw, Saint-Valentin bi ñu ngi koy dundee comme d'habitude rek, comme tous les Saint-Valentin daal. Bon, clients yi bu fekkee dem boog ñu ngi doon ñëw naas, ñu si doon gis suñu bopp daal. Mais tey moom tekkaaralagum na daal, mais peut-être fii ak ngoon xëy na dinañ ñëw.
Bëggoon nañ xam tey Saint-Valentin bi noo ko nar a dundee.
Non, moom man moom Valentin wu ma quoi.
Moo tax Saint-Valentin wo?
Non, mooy loolu bàyyi.
Ana madame?
Teel na.
Teel mel mi.
Oui.
Xanaa am na koo xamante ne nii moom nga war a àndal tey si jour Saint-Valentin bi, génn changer un peu les idées.
Ah oui, am na moom, mais maa ngi koy déglu daal.
Moom ngay déglu daal.
Moom daal laay.
Moom daal mooy diriger.
Jeex tàkk.
Mais dafa mel ni yow mi, yow ki nga yor dafa mel ni assuré woo wala nu mu demee?
Non, ba li ngay wax. Dama lokewu, xam nga lokewu.
Da nga lokewu.
Waaw, xaw buntu bu lokewu. Dama lokewu si moom.
Waaw, bëggoon nañ xam ba sa cadeau ñëw na.
Ah, gisaguma dara quoi.
Gisagoo dara depuis jour avant jour Saint-Valentin ba tey.
Moom jaaxal moo tax na mooy la mooy loolu quoi, bàyyi ma xaar ko.
Sama gars yi, yéen a ko déglu, kii dafa mel ni moom instant bi si lu mu nekk wóorul quoi, moo tax xam naa instant bi nanguwul wax lu leer. Mais ba tey, ah, fii si RSTV seen émission Tracé Temps bi, ñu dem xool ci keneen. Big up. Gis ngeen, ah, ba léegi nii seen émission Tracé Town bi tey nag si wàllu Saint-Valentin ba léegi si loolu la ñuy waxtaan quoi. Frère, naka moom?
Ay, ça va.
Ay jàmm ba.
Sant alhamdu.
Si loo nekk?
Waaye alhamdu bu bari kay.
Noo nar a dundee sa Saint-Valentin?
Ah, Saint-Valentin bi, waaw, comme niñ ko daa dundee rek lañ koy dundee, ah. Oui.
Ana madame?
Madame mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Pourquoi pas doo ñu woo madame moom mu ñëw ci boppam, moom présenté wu ñu, mu wax ñu tey nan la nar a dundee Saint-Valentin bi ak yow.
Madame mu ngi nii toog de, est-ce que bëgg naa ñëw moom? Soriw ma de.
Madame dafa mel ni moom complexe la wala dafa gëmul boppam. Madame dafa mel ni moom fidèlul de.
Madame fidèle na sax, mais.
Ah, mais bu fidèloon, est-ce que du toog fee ne war a mën a ñëw fi wane boppam, wan ne moom moo fi nekk, pour que tey jii kuñ la gis nga àndal guddi tey gi mu xam ne kii alalu jàmbur la?
Ah, dëgg la de, loolu si la bokk de. War naa ñëw def le tout que au moins dëggal lii mu wax quoi. Waaw.
Moom li muy wax dëgg na si moom.
Waaw.
Mais est-ce que yow tamit fidèle nga?
Waaw, si devant tout le monde kay damay taxaw fu ma neex wax ko de. Waaw, pour.
Ñaata gel nga am?
Man am naa ay quatre gel yooyu, ah. Waaw.
Quatre gel, madame di la dégg bàyyi la ci biir nii.
Non, moom mooy première tamit.
Moom mooy première.
Waaw.
Mais est-ce que mu ngi matal li muy def, li mu war ak yow, mu ngi koy matal?
Carrément.
Ah, lan moo tax yeneen gel yi kon?
Yeneen gel yi nii pour waxtaan, yaa ma gën a xam, waxtaan ñu may wéetali et tout tamit, waaw, mooy loolu noonu.
Moom xanaa moom li mu lay wéttali doy.
Non, moom élève la, dama koy bàyyi mu jàng, du ma ko sonal.
Ñeneen ñi du ñu ay élève?
Ñeneen ñi moom yaa ma gën a xam, dañuy waxtaan nii rek, yaa ma gën a xam, pour wéetalu ko kaay quoi, waaw.
Mais yow da nga leen bëgg wala bëggoo leen?
Non, comme niñ ma jàppee rek, xam naa ne ni ma leen jàppee noonu lañ ma jàppee, man noonu laa leen jàppee.
Mais j'espère que ñoom ci seen bopp xëruñu si ba guddik tey gi nii war laa mën a invité ngeen ànd génn.
Suñ demee ba tollu leen foo xamante ni nii ma xam ne ñii intéressé na leen te la ma leen jàppee woon du loolu. Non, kon ma bàyyi fontu yëpp nekk si ñoom, ah. Waaw.
Kon ki nga jàppee première nag, boobaa noo koy def?
Non, ki ma jàppee première damay taxaw wax ko dëgg. Waaw, dinaa taxaw ni ko ni am naa comme ni ma la nobee, am naa keneen ku ma nobee noonu. Bu fekkente tamit dañuy dund continuer, ñu dund continuer tamit. C'est la vie quoi, dañ ciy waxtaan rek, du ma ko fen, du ma ko nëbb tamit.
Mais moom est-ce que xam na ne am nga yeneen gel?
Non, moom xaw ma, je ne sais pas de, mu ngi siy xel ñaar daal.
Mu ci xel ñaar.
Waaw.
Te waxoo ko?
Non, du ma ko ko wax.
Mooy sax ñàkk fidèle.
Non, même pas sax.
Parce que bu fekkoon ne da nga fidèle yow sa bopp, boo amee beneen gel di nga ne ko am naa beneen gel.
Non, même pas waay.
Mais est-ce que jox nga ko cadeau tey?
Non, cadeau bi dama ko koy jox, dañu ville laa jóge nii, loolu laa lijjanti ji woon. Waaw.
Kon tey guddi tey gaal yéen ñaar daal yéen a ànd daal.
Waaw, moom laa programme de. Waaw.
Fan?
Mooy première dame.
Ba fan?
Fu mu joxañ rek foofu la.
Mais moom dafa teel a wane rouge noir bi sax, moom ci boppam moom daf ko teel a wane quoi, comme quoi que ne day dund amour bi en ce moment nii quoi.
Noonu la demee, dafa fidèle.
Dafa fidèle, mais yow fidèle oo?
Non, man dama fidèle. C'est que noir blanc mooy sama couleur quoi.
Mais yow sànq yaa ne am nga ay gel. Am nga yeneen gel nga wax, n'est-ce pas?
Si.
Mooy ñàkk fidèle gi.
Non, même pas waay.
Fidèle keñ benn gel nga am.
Non, am naa benn.
Xam naa ne guddi tey gii nii sa téléphone mode d'avion lay nekk. Sama gars yi, yéen a ko déggandoo, moom nee na moom dafa fidèle te am na quatre gel.
Quatre gel yooyu noonu, nee na kii moom mooy première dame. Première dame moom fu mu joxoñ moom la ñuy wax ne moom mooy kii daal, mooy diriger. Waaw, ba tey ah, sama gars yi, ñu fekk fi ki nga xamante ne ni moom tamit moom rouge noir la maye couleur Saint-Valentin. Soxna si, na nga def?
Ça va.
Yaa ngi jàmm ba? Da ngaa teel a préparé Saint-Valentin bi de.
Même pas sax.
Ana sa Valentin? Xam nga sa Valentine, xam nga sa Valentin?
Aw ma.
Amuloo? Kon lu waral yow sa rouge noir bi ni?
Neex ma rek.
Am envie dund Saint-Valentin tey daal. Célibataire. Ah ok. Lan ngay wax ñi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi war a dund tey jii nii Saint-Valentin bi ak seeni amour? Ah, taxawal fii, déedéet, dara fan.
Ah, xaw ma si dara de.
Xamoo si dara? Xamoo loo leen war a wax ñoom?
Non.
Kon tey yow noo ko nar a dundee yow?
Ah, toog suñu kër rek, connecté wala tëdd nelaw, jeex na.
Loolu sa métier daal. Yow amuloo far?
Non.
Amuloo waxaale? Waa les prétendants doo leen may chance la moo tax?
Dara. Ma
Yow yaa bëggul am far? Yaa bëggul am far daal.
Neex ma rek.
Dégg ngeen, ah, moom nee na moom dafa bëggul am far, moom amul far, amul dara. Képp ku bëgg nag bindu nag, boo bu la neexee mën nga ñëw ñu may la ko gratuitement. Waaw, ba tey sama gars yi, ah, seen émission Tracé Town tey na ñu ñëw fekk fi koo xamante ne moom mën naa ne lépp luy astuce pour jigéen, mën naa ne boo ñëwee di nga ko fi gis. Waaw, soxna si, na nga def?
Ça va bien.
Yaa ngi jàmm ba?
Ça va, alhamdulilah.
Gis nañ fi ay xeeti baax baax yoo xamante ne mën naa ne du pour Saint-Valentin rek, parce que li ma gis fii moom mën naa ne daal yéeme na daal. Bëggoon a xam tey jii nan ngeen dundee Saint-Valentin bi ak clients yi.
Ah, kontaan rek, macha Allah. Fa dëgg Yàlla moom, xale moom depuis jeudi ba tey ñu ngi anticiper affaire yi, di def ba mu baax, di ñëw see Anta la solution. Fii moom ku fi ñëw ku nekk xalaat rek loo mën a bégalee sa jëkkër rek am na fii, muy xeetu menotte, muy xeetu nuisette yu baax, yu sexy, yu doy waar, yuy téye góor ci biir kër, ay xeetu frotté, ay ñoom Miol Love Plaisir. Fii daal ku fi bëgg lu baax rek, ni ko Boubacar Diallo di waxee rek, fii la mburu mi xoyom xoyomee, c'est Anta la solution.
Mais yow tamit bëgg nañ xam tey nan nga préparé sa Saint-Valentin.
Non, man Yàlla daal dogal ni aw ma nag moo tax.
Waaye am nga am, même boo amul jëkkër, am nga koo xamante ne nii tey jii.
Aw ma dara.
Amoo dara? Ku toll ni Anta mi gëm ngeen ni amul dara kii.
Maa ragal.
Laa ragal.
Est-ce que du li may jaay moo tax?
Mais nag xanaa nag est-ce que du yow yaay daa?
Daa xew ma, damaa gisagut. Bu baax bee jafe. Moo jafe léegi. Ku la yërëm, yiir la, comprendre la, surtout ci li nga nekk. Parce que ñun dañuy teel a xëy tey guddee wàcc te namuñu dara góor. Ñun ku ñu jox junni ñu teg ci 2000 muy 3000 bégal la ci. Waaye nag faaw nga ñuy comprendre ci milieu bi ñu nekk. Ndax ñun duñu ay jigéenu taxawaalukat, ay jigéenu dóorkatu waar lañ. Ñun depuis bi ñu amee maanaam 18 ans ba tey ñu ngi ci liggéey bi. Ba instant bi ñu ngi suñu 32 ans, kon maanaam ñu namuñu dara ci liggéey bi. Lépp lu ñu am lu nekk rek bokk nañ ko ci suñuy waajur ak suñuy njaboot. Kon maanaam faaw ñu am koo xam daf ñuy mën a comprendre ci liggéey bi ñu nekk. Fii nag mooy Anta la solution, ku bëgg lu baax rek fii ngay daal di ñëw.
Ana lan ngay wax xale yi nga xamante ne ñu ngi bëggante?
Ah, xanaa ñu bëgg seeni copain ak seeni jëkkër rek. Xam ni ku ci bëgg daal téye sa waay, yaay xool noo koy téewee. Jigéen yu nekk daal yaa xam ne tojee sa bopp ginnaaw, yaay xool ca nuisette ba wala huile de massage ba wala Miol Love ba wala karité ba, boo ci jël rek boobu rek di nga mën a bégal xale bi. Waaye boo leen toogee ba 2 heures du matin jot nga daal di jël woddoo sa sëru malikaan bëgg a fanaanoo sa jëkkër, kooku day daal di génn wuti ji leneen. Xale yu góor yi dofuñu, ku leen bëggal ñu toog seen wet, waaye ku leen ñàkk bañ a bégal, bañ leen a ray ak wax ju bari, ñu daal di génn dem wëri ji leneen. Te xale ñoom maanaam ñu seet xaalatuñu sax maanaam ku leen takk, ñoom dañuy bégal maanaam saa nga takk leen. Kon maanaam xale yu jigéen yéen ñi nga xam ne am ngeen jëkkër, ñëw leen seet si Anta la solution, fii la yu baax yi nekk. Ñàkk maana seet nag erreur la de. Waaw kañ.
Dafa leer, ah, fii si Anta solution mën naa ne lépp gis nañ ko fi, ah, yaatu gis yi, ah, lépp si préparation Saint-Valentin bi. Sama gars yi, dama bëgg ngeen ñëw seet si Anta te xam ne Anta mu ngi xeeti baax baax ay monot monot. Lii pasti la wala?